Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25, ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, tey sant Serigne Touba, waaye di ñaan sunu yaakaar Serigne Saliou, Yàlla dollee leeram. Tey ñi ngi fii ci Maris. Li nu fi indi nag mooy jàmm. Jàmm du ma ni ngénte, dama naan ak cant la, ndax gan moo jóge ci sunu Borom, sunu Borom jox ko jaamu Yàlla. Waaye ki mu ko jox di kenn koo xam ne li ma naan référence la ci réew moom mi Makan Mbengue, di nit ku baax. Wax naa ko barki dem Arène nationale, li tax ma fonk la mooy yar gi ak teggin gi ak joxe cër. Ñaan sa gar gi Yàlla na indaale lépp luy xéewal, te Yàlla jiitu, Yàlla wéral sa wéjur wi, te Yàlla def ci moom barke ci barke Serigne Saliou. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan, ndax bis bu ne am na nag, waaye bis bi tey bisu baa neex la.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan si yéen. Lu tax ma ni di kontaan si yéen mooy làmb xew fi de, Makan moo xewle, ngeen bàyyi seen lépp ngeen ñëw. Gis naa ni yëg ngeen ma, aw ma seen fay nag. Dama leen di ñaanal Yàlla mu yokk seen wërsëg, mu rafetal seen liggéey, mu may leen loo xamante ni yéen a ngi koy séentu. Ngeen bëgg yegg, Yàlla may leen fa ngeen yegg, incha Allahu rabbi. Seen liggéey rafet na, comme ni ma koy yàgg di faral di waxee. Yéen a ngi liggéey ak professionnalisme, te su ngeen liggéey ak professionnalisme rek, jàmm laa ciy gis. Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji. Tey nag ngénte la wala tudd, dama ne woon tudd la sax, waaye léeg-léeg moom da ngay bëgg def lu ndaw, waaye Yàlla mi di suturaal nit yokk ko ba mu nekk ngénte. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ci julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di gërëm samay waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nu ma mel tey rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Donc du ma dolli, du ma doyal di leen sant, di leen gërëm, di dolli encore une fois di leen nuyoo, di wax ni que tey moom bésu mbégte la, bésu mbégte la. Ma koy sant Yàlla bu baax, di ñaanal bébé bi mu gudd fan lool ba ñëpp fekkee ay njëriñam, incha Allahu rabbi.
Ani paa bi, état de santé mbaa mi ngi am tawféex?
Pas ça va, sant Yàlla bu baax. Daa bëggoon génn sax bokk ak yéen jotaay bi, waaye xam nga rek mu ngi leen di nuyu, comme dafa xaw a taw tuuti. Mi ngi feex gaa moom, ndax lu mu mën tey am na ay fan mënu ko woon. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Dina dellu si. Ñu ngi koy xaar incha Allah le 1er janvier mu nuyonteeg waa people bi yëpp. Ngeen gis ko ci jàmm, ngeen xam ne ko wér na bu soobee Yàlla suñu Borom.
Yàlla na Yàlla dolli wéram.
Allahumma amin yaa
Li mu bëgg ci état de santé moom ci lu kawe njortam.
Amin.
Mais Makan, woote ñu wuy si la, nan lay def ci yow? Parce que tey gis nañ ni le monde de la ñoo la wuy si.
Waaw, loolu vraiment mooy comme lu ma la wax rek, mbégte la. Nga woote ñu wuyu si la, loolu day lu rëy ci man, ndax defuma dara loo xamante ni war ngeen ko def pour Makan. Xëy na cër bi ma joxe rek ak yëg-yëg, comme ni ma koy faral di waxee rek, nit day wàcce boppam, tolloon toj ñëpp fii, kenn gënu fi rëy kenn, kenn ëpp la fi kenn dara. Yàlla nag mooy joxe, waaye lu muy joxe àjjana kenn xamu ko. Dañuy fay jëf rek. Képp ku fi jëf-jëf bu baax, su boobaa incha Allahu rabbi Yàlla dana la fay sa xol. Man nag loolu laa leen di ñaanal, ku nekk daal ku jóg na jëf-jëf bu baax ngir ëllëg. Ñu ñëpp benn lañ. Te liggéey su rafetee rek, Yàlla rafetal sa lépp.
Alhamdulilah.
Xol su rafetee, Yàlla rafetal sa lépp. Loolu daal lay dénkaat gaay yi.
D'accord, sànq wax nga ko, 1er janvier, ana ban taxawaay la ñuy xaar ci Gaston Production? Parce que kenn dootu leen jàngal bis te na mën nañ seen i journée nag, nan ngeen nar a ñëwee?
Non, 1er janvier moom date historique. Boy Niang, Modou Lo, deux super VIP, combat royal, combat des gladiateurs. Gaston Production tëggu ko, ku ne di ko xaar, Sénégal, diaspora, àddina. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu yegg ci jàmm ak salaam, ñi ñëw comme niñ daan ñëwee, def lu rëy, amateur yëpp kontaan, sénégalais yëpp kontaan. Loolu daal lañ nar.
D'accord, ñu gis ci diggante bi Eumeu Sène jël na avance te kenn ku nekk nga doon xaar mu fëral Gaston Production, ndax waxtaan ba déggoo wala da ngeen koo libéré wala lan la?
Eumeu Sène jël na avance, su ko neexee jël 10 avance, su ko neexee jël 20 avance. Mais li nit ñi war a xam encore une fois mooy Eumeu Sène, il est sous contrat ak Gaston Production, amel ko combat. Su ko neexee nag jël avance, loolu amul. Gis nañ fi Balla Gaye jëloon na fi multiple avance, moom ci wàllu boppam jëloon na fi multiple avance. Bi muy bëreeg Tapha Tine, mi ngi woon ci contrat, ñun ñoo ko may mu dem bëri ji. Suñ la mayee nga dem bëri ji, mën ngaa dem bëri ji. Su dee mayuñu la nag, da ngay toog xaar ba bëreel ki nga war a bëreel, soog a dem bëri ji. Dégg nga ma? Mi ngi noonu.
Pour ñu doon xaar tam guérison bu Balla Gaye 2, loolu tam fan ngeen ci toll? Parce que am ngeen ci yaakaar mu dugal ko, mu bañ koo dugal?
Loolu encore une fois man mënuma cee wax. Balla Gaye su dee tane na, dafa dugaloon maladie, na dem dugal guérison am, nit ñi xam fu mu toll. Su boobaa ñun ñu mën a wax ci combat boobu, ndax actuellement nii comme mi ngi ci loxo CNG, mënaguma cee wax dara. Xam nañ ne que daal contrat bi c'est bien régularisé au CNG, Balla Gaye, Eumeu Sène. Donc su naree am rek, incha Allah dinañ ci waxaat ba ñu jàpp date.
Makan, yéen lay njëkk ba Eumeu Sène, yéen lay njëkk a bëreel wala ñee lay njëkk a bëreel? Parce que loolu tam nit ñaa ngi koy xaar, parce que cafka gi ku nekk di xëccoo mooy yaa may njëkk a bëreel tey, yéen seen côté wala côté bee?
Non, Eumeu Sène su ma nee mi ngi sous contrat ak Gaston Production, c'est parce que mi ngi sous contrat ak Gaston Production. Warul bëreel kenn ku dul Gaston Production ba pare soog a bëre keneen, à moins que ñu seet si ma comme niñ ko defee ci Tapha Tine, ma may leen mu bëre ji, mu soog maa ameel combat, mais loolu amagul.
Kon fekk ñëwuñu daal, jàppal ni jàpp leen yow lay njëkk a bëreel.
Eumeu Sène, il est sous contrat ak Gaston Production.
Dañu gis promoteur bu ko taxawal di Baye Ndiaye tamit, moom mi jàpp na dañ insisté ci samedi le 27 janvier wala tamit saison de lutte 2023 2024. Ba tey mi ngi wëyal di waaj combat pour Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès pour coûte à coûte ñu bëri.
Baye Ndiaye moo taxawal combat bi, xam na bu baax lu muy def. Génne na benn affiche, am na bëgg-bëggam nag, mais affiche am bu mu def dafa ne saison 2024. Xam na lu tax mu def saison 2024. Samay frère lañ, mook Aziz yëpp. C'est la famille, dara duñu réer. D'ailleurs ay doomu Gaston Mbengue lañ. Suñu bëggee dara ci Gaston Production, xam nañ fu ñuy jaar. Soo ne des frères, loolu dara du ko dindi. Léeg-léeg nag nga gis nit wax ci, mais jarul ñu ciy wax lu bëri, ndax famille su amee jarul ñuy jéem a di leen boole wala di leen jaxase. Nit ñi nañ jàpp ni que c'est une famille unique. Encore une fois, Baye Ndiaye taxawal na Sa Thiès Eumeu Sène, mais moom xam na ni que Eumeu Sène mi ngi ci contrat. Léegi nag kuy ñëkk bëre, Yàlla rek a xam, mais Eumeu Sène amel na ma combat man.
Fi mu jaar ba taxawal combat bi te yëgoo ko, est-ce que mënu faa jaar ba organiser combat bi te doo ko yëg?
Loolu mënul nekk, ndax combat bi mi ngi, encore une fois, combat bi mi ngi CNG. Eumeu Sène licence am mi ngi CNG. Kenn amul droit jël licence su Eumeu Sène. Les contrats yi, les règles sont claires.
Gars yi mën nañ def lu leen neex ci biti, waaye suñu yeggee CNG, ay textes ñoo fa nekk. Léeg-léeg nag journalistes yi war nañ dem di gëstu ji CNG pour xam lan mooy textes yi, lan moo ci nekk ak lan lañ ci bind. Mën nga jóg yow Modou Anta taxawal benn combat, taxawalal Eumeu Sène su la neexee ak Sa Thiès, mais xam nga ni que pour nga tëgg ko, y a des conditions et y a des textes, am na lu ñu war a remplir avant loolu.
Mais ba tey Balla Gaye Makan.
Sortie yooyu man du ma ci wax. Balla Gaye nee na dafa am kilifa muy Aziz Ndiaye. Kon man Aziz Ndiaye laay déglu. Aziz Ndiaye sama frère la, encore une fois. Gaston baayam la. Su bëggee Balla Gaye bëre, xam na fu muy jaar.
Amel xaalis bi ñu wax nag ne dañ leen.
Waaw, loolu am na yoo xamante ni man li ma sekk ak mbër mi personnellement accomplir naa ko. Su dee nag dafa am lu mu wax ak Gaston muy papaam, su dee am na, Aziz Ndiaye ak Gaston ku ci nekk am ngeen seen, amal nañ seen numéro, ñoom ñaar suñu waxtaanee dinañ juboo. Mais lu ma sekk man ci contrat, man remplir naa sama contrat.
Fi ñuy daanee la, Balla Gaye bu dugaloon guérison tey, est-ce que pare ngeen pour wutal ko adversaire bu dul Eumeu Sène wala même adversaire ngeen koy delloo?
Non, pare nañ pour ñu gis nga nag Gaston Production daf fi nekk, nekk fi pour benn mbër, nekk fi pour ñaari mbër, nekk fi pour ñetti mbër. Képp ku am licence, à partir de tey tey tey, Gaston Production mën na la tëggal.
Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25 ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.